الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk yi ñu fi baaxoo di fekk fii ci Nasru. Ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax, di santaat Yàlla rek ci bi ñu duggee waat ci li nga xam ne rek mooy màggalu ko ku tedd ki rek, dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, waaye Yàlla dogal ñu génnaat ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla yóbbu nañ ci jàmm, waaye indiwaat ñu ci jàmm, ñu teewaat rek li nga xam ne rek mooy waxtaan wi nga xam ne rek tàmmal na leen ko chaque ajuma, di wax ne rek ajuma bi passé li tax defuñu ko, xam ngeen ko, sëñ bi mi ngi woon Touba ndax wàccaay màggal geeg yooyu yëpp, ndax ku dem di nga ñaan Yàlla dellusiwaat, waaye da ngay yebal nit ñi ba nu ñëw ngay doog a mën a ñëwaat. Sëñ bi noonu la koy doxalee, feeg nit ñi àgguñu ba dal ci jàmm du dem, waaye feeg nit ñi ñëwaatuñu ba ñëpp ne alhamdulilah du départ. Donc alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Soxna Aysatu, bu nu jiitalee sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, niñ ko baaxoo sante, muy sant yu mat yooyu, te mooy alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Suma salaatu wassalaam.
Summa salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nu siyaare sunu xarit yépp ci àdduna bi, fu nu mën a nekk, di dellusiwaat ak ñoom ci seen penc mii di Senewcom Média, ubbiwaat waxande bi, defal leen ci yu bees. Sunu paasee ngoonu àjjuma rek, bu subaa ku ne ubbi seet li nga ci war a mën a jariñoo. Te Yàlla na jariñ ñëpp.
Amin yaa rabbi.
Di wax d'abord, avant tout, sant nañ Yàlla ci seen bi. Depuis 15 jours yi nga xam ne ñu ngi koy nekk ci wàccaayu màggal, yéen li ngeen ma jox ci ay téléphone ci réew mi ak bitim réew, tey ñi topp Senewcom Média kenn mënatu ko contrôler. Kenn na ku génn léegi moo toogoon fii Touba la bàyyi ko, dafa ma wax ni seen bi mooy def gis. Jot nañ ba yu bari yooyu santaane ci Falaxe ak Naasi, am naa ci résultat. Fii ba Kër Mbay Fall dañ xam ñi may wax. Li nga wax bi nga ko defee, bi nga ko waxee, maa ko def, maa ko gis. Donte jàngoon naa Alxuraan, lu ne def naa ko. Touba ay kilifa yu baree bari yu ma wax loolu, bokkut ak ñi nekk Europe, ñi nekk Amérique, ku ne di ci jariñu. Soxna sa maa ngi wax ni ci ginnaaw newoon naa seen bi dafa am leneen lu ko différent ak yeneen yi, mooy fii réalité rek lañ fi teg. Lu ñu dajale ba tegal la ko ci biir, ñi koy wax gëstu nañ ko, yow mi koy laaj gëstu nga ko, Abdou Aziz mi koy monté toppatoo na ko. Duñ joxe lu ñuy tatone, des fi digale mënut, des fi wax lu si xamut, des fi gàddu li si attanut. Ndax dégg nga loolu? Duñ fi gàddu ñun lu ñu attanut, duñ fi diggee lu ñu xam ne yoruñu ko, duñ fi wax lu ñu xamut. Jaamu Yàlla la seen bi, mën nañ ko tuddee jàkka wala ñu tuddee ko juma wala université, bu la ci neex jëlal. Université la pour ki bëgg a xam, waaye masjid la, jàkka la pour ki bëgg a jaamu Yàlla, waaye nag ëtt la pour ki bëgg a yar njaboot. Senewcom Média, loo ci soxla ñëwal fii nga ubbi nga xool, da ngay fekk loolu doy. Li mu defar ci ay sëy am nañu résultat yu dul jeex, ba ñoom ñuy gërëm seeni ndey di ñu gërëm, seeni baay di ñu gërëm, sama doom ji li ngeen ko wax bi nga ko defee nangam. Mën naa la wax fii lu wóor, bari na yére yu ma sol ci màggal gi yi ma ko jox dañ ma ko gërëme. Yàlla na leen Yàlla dolli dimbali, te ci seen bi lañ ko jële. Moo tax moo waxoon ni du seenu jibar. Luñ la wax Alxuraan la yoo xam ne benn yonente bi mos na ko def am ci résultat, wala wali yu def ko am ci résultat. Nu jël la yonente ba waxoon, Yàlla andi ko ci Alxuraan, mbaa la wali yu defoon tam ne ci Alxuraan, ñu la def ko nga xool.
Waaye ñun duñ toog comme ni yeneen gars yi, wama madaxtu kanubala li Sëñ Tuubaa waxoon ci mooy ne man comme noblesse yi ni ñuy tëgg seen poème yi, nee na man duma ko tëgg sama bés. Ñun dañuy seet rek lu wér loo xam ne Yàllaa ko wax, ab yonente ñaane woon ko Yàlla fekk ko ci, ñu andil la loolu. Moo tax maa ngi attire attention koo xam ni da ngay yaakaar ni li gars yi wax naa boo amee 5 jours nangam, boo amee 2 jours nangam, bu ñu fa kenn xaar.
Ñu ngi ci 7 ans.
Ñun fexe nañ ñun ba xàmmee ñun ni ay ñaankat lañu, waaye fexe nañ ba xam ni it Yàllaay maykat bi. Koo xam ne nag da nga pare pour ñaan Yàlla te gëm ni Yàllaay maye, ñëwal nga ubbi Senewcom Média nga sàkk. Ku feesu Yàlla nag barke yonenteem ak Alxuraan jàpp ni ñun ñooy maye, yow da nga dévier à gauche. Seetal gaa yooyu yor béjjën yi ak pitaaw yi ak yeneen affaires yi. Dégg nga ko, loolu mooy nekk ci biir. Waaye noonu duñ joxe lu Alxuraanul karim wala lu mu ëmb. Lu nu fi wax lu ne Yàllaa ko wax, lu ñu fay joxe tegtal mag def na ko, lu jàng ko ci téere yi ba pare andil la ko. Bref, ci boobu côté point. Ñu siyaar nag mboolem Abdou Aziz ñoo xam ne am nañ leen ñu dem Màkka.
Ñuy dem Màkka ba pare.
Siyaar rasul alayhi salaatu wasalaam. Ça tombe sos ah.
Waaw.
Weer wi.
Ci weeram bi.
Kon ndeysaan Abdou Aziz fii nag moo neex a siyaar yonent bi.
Wallaahi ndeysaan, juddoo anniversaire.
Rabiul awal.
Wallaahi.
Mooy weeram, noonu la tudd.
Mooy weeram.
Waxoon naa ngeen jàng ko ci wolof ak ci arab, rabiul awal. Fan yu néew ci kanam ci la yonent bi alayhi salaatu feeñ ci jamono.
Macha Allah.
Tombeeg bisu altine. Wax nañ ni boole gu jeextalu guddi ak tàmbali bëccëg, continué ak ñun journée bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa muy ñëw spécial, ñun daañu gàmmu ci télé bi. Maanaam àjjuma bee ñëw lay doon.
Bee di ñëw incha Allah.
Mais ñu proposé leen loolu.
Waaw.
Kon Waa kay, waa kay.
indi 12 yeeg yooyu. Juddu geeg.
Waaw, nañ ci ñëw yéen incha Allah.
Incha Allah, ak tant gi nit ñi di critiquer.
Ma ngoog, waaw, lu ne ngi ci Lu ne ngi ci biir incha Allah.
jëkk a tàntal ak yëpp.
Waaw, ñu ngi ci ñëw bu soobee Yàlla, waaye ñu siyaar ko fa mu tëdd ca barabam bu tedd, bu rafet, bu tedd ba nga xam ni moom moo waxal boppam. Kenn waxalu ko. Maa bayna min bari waraw dati riyadatun min riyal janna. Abdou Aziz sa soppe nee na fii may taxaw nii di xutba boobu mi ngi yor kayit yi de, bisu àjjuma di waxtaan xutbaam ba yàgg aal ñëw mu ni fii ma taxaw di def xutba, ëllëg su ma faatoo fee ñu may denc, ku fi teg sa tànk na nga xam ne yaa ngi biir àjjana.
Macha Allah.
Loolu la wax. Ku dem Màkka xam nga loolu. Léeg-léeg sax nga dégg ci ñenn ñi ni boo fa taxawee da nga koy sentir ndax climat bi.
Climat sedd bi.
Même bu amul climat.
Wala nga nelaw fa.
Waxam bi moom doy na.
Wallaay ndeysaan.
Ah, dafa am koo xam du waxantu. Xam nga ñun nit ku ñuul moo bëgg épreuve ba.
Waaw, waaw, mosul wax ci coobare bakkanam.
Waa kay, soo ko waxoon ni ko fii ne nii bu jant bi fenkee foog mu tegal la ca, maanaam bu xawee yéeg tuuti wala bu wàccee tuuti tegal la ca loo xam ne sax bokkut ak di yonent bi wax moom. Yonent bi waxul woon climat, daal di ko fi teg sa tànk yaa ngi àjjana.
Macha Allah.
Loolu la waxoon. Kooku nag journée mooy ñëw lu siyaar ko, ñaan ci barkeem Yàlla jéggal suñu bàkkaar yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke weer bu tedd wii. Yëkkatil nu suñu daraja yi ñun ñëpp nag laa ñuy seetaan seen bi yëpp nag. Yéen ñëpp wax leen amin. Barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo wax ni kuy ñaan Yàlla tudd sama tur suñu borom du la gàntu, te ñun gëm nañ ko. Waaw, kon ki koy tudd te amut na vérifier boppam balaa muy ñaan. Est-ce que gëm na ki muy ñaan? Est-ce que gëm na ci barke ki muy ñaan? Est-ce que gëm na li muy ñaan? Ñetti yooyu.
Macha Allah.
Loo jombale sa bopp mu jombale. Ku gëmul li ci barke mën nga ci am tàyyi ko. Boo wóolul Yàlla mën na ko bàyyil. Gëm Yàlla wóolu Yàlla du benn. Gars yi am nañu ko gëm te wóoluwuñ ko, am ñu ko wóolu te gëmuñu ko. Foofu la affaire bi nekk.
Waaw.
Nu siyaar Makkatul Mukarram gépp, continuer daat ni ci daw gaaw dem Amérique. Siyaar sunu Présidente.
présidente.
Comme président bi moom gis nga photo yi mu photo.
Gis naa ko. Président kay mi ngi noos.
Mi ngi geganu geganaay lu jekk nag.
Wallaay.
Waaw, temps yi dañ ko watal sikkim ba.
Mi ngi ci jàmm.
Jekkalal ko sikkim bi dañ ko ngeen ko def temps yi.
Man waxuma ko de, sëñ bi moo ko wax.
Dañ ko wàññi ba sikkim bi yem.
Sëñ daa man waxuma dara de.
Te kenn mënu ko teg bët. Man maa ngi biir Touba lu fukk fan ak nangam, yow ñëw nga Touba ñun ñëpp.
Wallaahi.
Ah, boo ko woowee mu tëj téléphone am.
Boo ko bëggee siyaare mu la damaa jàpp.
Soxna yeeg njaboot gi dañ ko namoon.
Ah, moo taxit, moo taxit, moo taxit, moo taxit. Waaw, waaye xanaa bu nee jaar Sëñ Muntaxa ndax mu boole noog moom rek.
Wallaay ndeysaan.
Nu siyaar la bu baax Guèye, ñaan la Yàlla jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Buñ jógee ci soxna Marie ak waa Amérique yëpp.
Waa Amérique yëpp.
Waaw, sunu absent yi. Nga xam ni kenn gëj nañ leen a dégg.
Nañ leen dégg.
Na ngeen génn soxna Awa Sow. Soxna Mboose moom chaque jour mi ngi ci ñaan yu baax yi.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, ñoom soxna Xadi, ñoom tout ça.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi leen di siyaar baax, dem Europe. Ah, siyaare ak union bi.
Continent bi yëpp.
Waaw, yëpp.
Union européenne yëpp.
Waaw, ndeysaan, ñaanal leen sax foofu nag mbas mi ñu ngay ubaat seen kër ya.
Wallaay ndeysaan, surtout Espagne.
Waaw, Yàlla na Yàlla dindiwaat loolu nekk ci yéen. Yéen di leen ko dégg rek dañ koy déggee. Ñun dañuy dégg rek gis nu ko, yéen tam Yàlla bu leen ko gis. Na yem ci dégg rek. Dégg sax bu dee ba yàgg benn moment na jeex. Seer européen yépp fu mën a nekk. Génn Paris ni fa yi dem Espagne. Ah, dem Italie. Yaa ngi dégg, dem ba Belgique. Russie. Suisse.
Waa Finlande.
Genève, waa Finlande. Waaw, ñoom ba bi fi nekk Japon.
Waaw.
Maa ngi jot téléphone am léegi ndeysaan, ku baax ki.
Ku baax la.
Yàlla ko Yàlla dimbali léegi, waaw ndeysaan, ah, Yàlla ko Yàlla defal tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga, dem ba Brésil. Argentine.
Président ñëw na, mu ngi Sénégal.
Brésil man.
Modou Maram.
Dama kon na nga julli si juma.
Man dama la bëggoon defal surprise ak dina ñëw de.
De, dama kon na nga julli si juma.
Sëñ bi daal moo soxna yeeg njaboot.
Ah, moo tax julli juma moo ma jotee laa ko ne ajuma bii yaay ilimaan bi.
Ndeysaan.
Ah, am ab dosi ko jiiteel.
Ndeysaan, ñu ngi koy seen moom ak soxnaam moom it ak njabootam.
Waa kay, waa kay, waa kay. Léegi nag comme julli si juma bii, man naa bii ñëw mu julli si juma.
Incha allah.
Waaw, mu ngi noonu. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, président.
Kon deuxième ngay nuyu.
Waaw, man ngaa Waaw, man ngaa noppalu bu baax.
Deuxième président.
Comme yaa ngi doog a ñëw, dalal ak jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, Modou Maram. Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu deuxième président moom Ousseynou. Borom Pastef la.
Moom soxnaam yi.
Chaque jour mu fàttali nee na moom du bàyyi kenn pouvoir beeg boobu, moom day jël wàllam.
Waaw, loolu de la wax.
Di ko siyaar, di siyaar soxnaam, di ko ñaanal Yàlla tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ñoom ama ñoom bàyyiwuñ kenn.
Amiin sa.
Waaw, ak mboolem ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biti daan seen doole ngir lu indi ci seen réew, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Def Afrique. Gëj nañ ci Waaw, continent bi yëpp gëj nañ ci réewi naar yi, ay Koweït, Bahreïn, comme ni ñu leen nuyoo, waaye ba tey la fi nekkoon rek moo fi ne.
Continent bi yëpp. Moo fi nekk.
Ñoo ngi leen siyaar ñoom ñëpp, leen ñaanal ngeen am ba Qatar. Am naa démb groupe bu formé wu foofu ndeysaan. Ku ko jot yaa ngi koy partagé ñeneen.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Dem Maroc.
Amiin yaa rabbi.
Ñoom Serif sa inum tati yaa ngi koy fàttaliku. Teñ dénkoon ko Mohamed kan tuubaloon.
Waaw.
Ah, gëj nañ leen dégg.
Kii la.
Ñu ngi leen di bàyyi xel baax marocain yi.
Waaw.
Waaw, muy góor jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi ñuy topp.
Cheya.
Saya, waaw. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak sutura.
Moom soxnaam.
Waaw kay, ñoom soxna Binta Mbaye ak borom kër bi. Ah, xaw ma soxna Binta damaa xamul daa kii, xaw ma daa kee, waaye nu siyaar ko bu baax rek, ah.
Ñu ngi koy ziar.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw ci réew mi, siyaar kilifa diini yi, kilifa aada yi, fukki régions yi ak ñeent, 15 millions et poussière yi nekk ci Sénégal yëpp, Yàlla na Yàlla may jàmm, tawfeex, sutura, te Yàlla yëkkati nu, yëkkati seen bi ba adduna bi mu sut fi, te Yàlla ngi koy may, ñu ngi ci bon voie di daw nag une heure boo xam ni pees na 280. Xaw ma 440 80 lay doon, xaw ma, waaye mi ngi ci yoon.
300 à l'heure.
300 à l'heure. Yàlla def leen jàmm ak ñu nekk ci salle bi ñëpp nag dina topp.
Amiin yaa Maa ngi lay delloo ziar kan jàll jéeri.
Soxna Aïssa, maa ngi lay siyaare. Waaw, di la ñaanal nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Am tawféex te am sutura te am wér te yëfi dox.
Amiin yaa Mu gën a dox.
Mi nga dox sax nag, waaye moom. Waaw.
Da ngeen ci gisul seen bopp.
Waa kay, xam nga maa ngi Aziz waxtaan nañu ba jëw la mbir solidarité partage la gaa yi wax, ah, waaye solidarité parti la ko def.
Waaw rek lay def.
Waaw kay, mu ko kon Yàlla defal la jàmm.
Aziz, sa jesneer bi ñëwagul de.
Non, dina ñëw. Aziz, yéen ga ngeen ko xool balaa gàmmu gi, ngeen ko gis beneen changement ci Aziz, incha allah.
Ci ay la koy ñaw.
Voilà, mu ngoog. Abdou Aziz, maa ngi lay siyaar bu baax.
Incha allah.
Dina ñaanal tawfeex ak sutura ak ndimbal. Yàlla defal la ko liggéey bu rafet bi cawarte yi. Di leen ndokkeel nag ci màggal gi. Di ndokkeel ñëpp ñu ne ci àdduna bi ñun doon topp. Di rafetlu seen i jëf, seen i taxawaay, tout ça. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen Yàlla fay. Ñi gën a nekk ci biti ñoo gën a taxaw ci màggal gi. Ci népp nun manee rek ak topp nu ndeysaan. Ñaan yi, jëf yi, taxawaay yi, tout ça. Barakallah.
Macha
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Du ñu fàtte mukk sunu soxna Seyni bu ma daan defar sunu sii yi.
Waaw.
Waaw, donte Waaw, corona bii.
Nekk Espagne. Defar caagri yi.
Waaw, teewul yëg nañu sa Pastef ak sa taxawaay. Soxna Seyna bu Njaay la. Noonu laa tudd. Ñoom Adja Ayda, ñoom soxna Mari, ñoom ñëpp ndeysaan. Seen taxawaay rafet na. Abdou Aziz, ñu sant leen Yàlla te ñaanal leen.
Macha allah.
Waaw, bisimilah, tey la ajuma.
Le 16.
16 octobre, 16. Yàlla na Yàlla may vendredi Wala bis bu mën a dajal samedi 16 octobre 2021. Yàlla nañ ko fekkee ci jàmm ak salaam bi jaay siinam alayhi salaatu wasalaam, soxna Aïssatou.
Amiin yaa rabbi, macha Allah. Xam naa Abdou Aziz dina gën a yaatal ci li nga xam ne mooy message des internautes. Nee naa bàyyiwuñu kenn, Aziz dina ci gën a yaatal. Ñu dem ñëwaat.